Président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Zoro, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci biir palais bi nga xam ne bii la Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Nuy xaarandi ba xam ki woote da bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum, kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku la.
Foofu palais présidentiel ah.
Palais la kay, kan la, kooku la.
Waaw, njiitu réew mi laa soxla woon balaa ma la
Yow la kan bay doy wax jot kii jot njiitu réew? Yow la kan?
Waaw, man la Bougazelli mi def président yi.
Bougazelli man?
Bougazelli mel na waxal ndànk saa waay.
Bougazelli mi ci kii faux.
Waaw, man la député Bougazelli.
Mais Bouga, yow ndekete da nga daan defar ay faux billets.
Ah saa waay, man bu ma daan defoon fa bi yàgg naa la may de.
Daa déet, astafurlah, ana lu waraloon sa woote fii ci
Yàgg naa yàgg naa la may de.
Dama ni lu waral sa woote? Dégg naa sa raxaskatu oto ba sa buntu assemblée sax. Ndekete ay faux billets rek nga ko daan fayee.
Saa waay, man wax loolu yëpp wax loo wuñ la ko de.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Ana lu waral sa woote ci palais?
Waaw, damaa soxla woon président rek, bëggoon naa wax ak moom tuuti rek.
Président dafa génn, boo amee looy yóbbante nga wax ma ko, bu ñëwee ma jottali ko.
Di nga ko jotale de ah.
Bu soobee Yàlla, looloo ma fi teg, moo tax may fay par weer.
Waaw, léegi xam nga assemblée.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñun amoon nañu nu mu tuddati, mbalaan mu kiiraay.
Waaw, mais du ay mbalaanu kiiraay pour ay faux billets de.
Non, di faux billet bi erreur la rek, dañ ma ko dénkoon daal, ma waroon ko delloo borom. Far ñu jàpp ma ci daal.
Far ñu jàpp la.
Waaw, loolu.
Mais yow, est-ce que du sa kër yi nekk ay cité Alim Sow, sa kër gi def ay affaire yooyu?
Déedéet, loolu këru ndono la, këru ndono la.
Këru ndono.
Waaw, léegi président, damaa bëggoon rek bu ñëwee na ma dimbali rek te Yàlla tax.
Waaw.
Waaw, affaire bi bu Waaw.
Buga. Buga.
Waaw.
Fu ne gaa yaa ngi lay wër de, mais yow fan nga làqat ni? Gaa yi kenn mën laa teg bën dëkk. Police a ngi lay wër, gendarme rek.
Man kay xam naa loolu, waaye neen président na ma dimbali rek te Yàlla tax. Léegi xoolal, na ma dimbali rek te Yàlla tax. Moom mooy lam toore Chéri Marème Faye. Moom mooy njiitu réew mi.
Waaw.
Bu bëggee sax bu mën na nekk buuru réew mi.
Waaw.
Te moom xam xol bi daa rafet. Te ko dama dimbali ngir Yàlla rek.
Loolu.
Ni jéem naa fa, jéem naa làqatu fu ne, waaye xam nga Sénégal seen police ak gendarme bi dañoo ay trop. Foo nekk ñu loqati la quoi.
Déglu ma.
Boo newoon ci gannaaw gaynde sax nañ jël ruuxu dugal ko ci génne la quoi.
Déglu ma, gis nga ay affaire fo kilifa warul da takk ci ay affaire faux billets ak ay affaire yu bon. Ndax yéen am ndax mën ngaa yàq deru yenn kilifa yi, bu ko defee ñu defe ni maanaam réew mi kilifa yépp noonu la nu mel.
Waaw, du dégg nga njiitu RFM lu mu wax, ki moom RFM nee na nit ku jul aw nit ku jul juum amul. Waaye dimbali ma ngir Yàlla rek te ak yeneen bi, xoolal ak jëmu sëriñ bi, xoolal del Macky bu ñëwee ni ma dimbali rek làq ma bi balaa nu kii ray député laa te kilifa laa, erreur day am nag. C'est que lii boo gisee ma dugg ci pour bëgg am ñu ma dimbali la rek. Billaay billaay.
Yow dégg naa yaa ngi Touba.
Loolu de wala fan laa nekk.
Bu ngeen bàyyi fu ngeen defee tojaange rek daw wuti Touba.
Waaw, mais Touba mooy kër, mooy kër njéggal gi bàyyi. Touba mooy kër njéggal gi, ku fa def boo ñaanee njéggal ñu jéggal la. Ñoom Yàlla la ñuy dund, ñoom Yàlla la ñuy dund, Yàlla la ñuy dund. Moo tax boo fa demee rek neel saay bu ma kokkal ngir Yàlla, dimbali ma rek te Yàlla tax. Billaay wallaay, boo bëggee mën naa laa vertal te xool, dimbali ma, envoyé ma sa numéro compte, jox ma sa numéro compte.
Buga.
Du ma la envoyé bu bon, bu baax bi laa lay am, jox ma sa numéro compte.
Wuy ma fi, wuy ma fi.
Ba pare xool internet bi baaxuñu quoi, ñu ngi jël di ma tendaleeg ay di jël ay naan dama doon wootante Thione Seck ak yooyu, te yooyu yëpp dara amu ci, ñun ñëpp ay nit ñu baax la.
Jàmbur de, bu fi tudd turu jàmbur de, bu fi tudd turu jàmbur, dégg nga ma? Dégg nga ma ndax dégg nga ma? Bu fi tudd turu jàmbur, dégg nga ma Buga?
Waaw, dégg naa la.
Jiñ nañ la, boo jafee xam nga, boo deful xam nga, loolu yow la concerné.
Dimbali ma, waa léegi yow am nga kër.
Atteinte la boîte vocale.
Am nga kër,
coupé naa, coupé. Ak ci biir palais bi nga xam ne bii la Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñamaat fi. Nuy xaarandi ba xam ki woote da bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan wi ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum, kooku.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku la.
Foofu palais présidentiel ah.
Palais la kay, kan la, kooku la.
Waaw, njiitu réew mi laa soxla woon balaa ma la
Yow la kan bay doy wax jot kii jot njiitu réew? Yow la kan?
Waaw, man la Bougazelli mi def président yi.
Bougazelli man?
Bougazelli mel na waxal ndànk saa waay.
Bougazelli mi ci kii faux.
Waaw, man la député Bougazelli.
Mais Bouga, yow ndekete da nga daan defar ay faux billets.
Ah saa waay, man bu ma daan defoon fa bi yàgg naa la may de.
Daa déet, astafurlah, ana lu waraloon sa woote fii ci Dama ni lu waral sa woote?
Yàgg naa la may de.
Dégg naa sa raxaskatu oto ba sa buntu assemblée sax. Ndekete ay faux billets rek nga ko daan fayee.
Saa waay, man wax loolu yëpp wax loo wuñ la ko de.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Ana lu waral sa woote ci palais?
Waaw, damaa soxla woon président rek, bëggoon naa wax ak moom tuuti rek.
Président dafa génn, boo amee looy yóbbante nga wax ma ko, bu ñëwee ma jottali ko.
Di nga ko jotale de ah.
Bu soobee Yàlla, looloo ma fi teg, moo tax may fay par weer.
Waaw, léegi xam nga assemblée.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñun amoon nañu nu mu tuddati, mbalaan mu kiiraay.
Waaw, mais du ay mbalaanu kiiraay pour ay faux billets de.
Non, di faux billet bi erreur la rek, dañ ma ko dénkoon daal, ma waroon koo delloo borom. Far ñu jàpp ma ci daal.
Far ñu jàppale.
Waaw, loolu.
Mais yow, est-ce que du sa kër yi nekk ay cité Aline Sow, sa kër gi def ay affaire yooyu?
Déedéet, loolu këru ndono la, këru ndono la.
Këru ndono.
Waaw, léegi président, damaa bëggoon rek bu ñëwee na ma dimbali rek te Yàlla tax.
Waaw.
Waaw, affaire bi bu Waaw.
Buga. Buga.
Waaw.
Fu ne gaa yaa ngi lay wër de, mais yow fan nga làqat ni? Gaa yi kenn mën laa teg bën dëkk. Police a ngi lay wër, gendarme rek.
Barke xam naa loolu, waaye neen président na ma dimbali rek te Yàlla tax. Léegi xoolal, na ma dimbali rek te Yàlla tax. Moom mooy Lam Toore Chéri Marème Faye. Moom mooy njiitu réew mi.
Waaw.
Bu bëggee sax bu mën na nekk buuru réew mi.
Waaw.
Te moom xam nga xol bi daa rafet. Te ko dama dimbali ngir Yàlla rek.
Loolu.
Ni jéem naa fa, jéem naa làqatu fu ne, waaye xam nga Sénégal seen police ak gendarme bi dañoo ay trop. Foo nekk ñu loqati la quoi.
Déglu ma.
Boo newoon ci gannaaw gaynde sax dinañ jël ruuxu dugal ko ci génne la quoi.
Déglu ma, gis nga ay affaire fo kilifa warul da takk ci ay affaire faux billet ak ay affaire yu bon. Ndax yéen am ndax mën ngaa yàq deru yenn kilifa yi, bu ko defee ñu defe ni maanaam réew mi kilifa yépp noonu la nu mel.
Waaw, du dégg nga njiitu RFM lu mu wax? Ki moom RFM nee na nit ku jul aw nit ku jul juum amul. Waaye dimbali ma ngir Yàlla rek te ak yeneen bi, xoolal ak jëmu sëriñ bi, xoolal neel Macky bu ñëwee ni ma dimbali rek làq ma bi balaa nu kii ray. Député laa te kilifa laa, erreur day am nag. C'est que lii boo gisee ma dugg ci pour bëgg am ñu ma dimbali la rek. Billaay billaay.
Yow dégg naa yaa ngi Touba.
Loolu de wala fan laa nekk.
Bu ngeen bàyyi fu ngeen defee tojaange rek daw wuti Touba.
Waaw, mais Touba mooy kër, mooy kër njéggal gi bàyyi. Touba mooy kër njéggal gi, ku fa def boo ñaanee njéggal ñu jéggal la. Ñoom Yàlla la ñuy dund, ñoom Yàlla la ñuy dund, Yàlla la ñuy dund. Moo tax boo fa demee rek neel saay bu ma kokkal ngir Yàlla, dimbali ma rek te Yàlla tax. Billaay wallaay, boo bëggee mën naa laa verser te xool, dimbali ma, envoyé ma sa numéro compte, jox ma sa numéro compte.
Buga.
Du ma la envoyé bu bon, bu baax bi laa lay am, jox ma sa numéro compte.
Wuy ma fi, wuy ma fi.
Ba pare xool internet bi baaxuñu quoi, ñu ngi jël di ma tendaleeg ay di jël ay naan dama doon wootante Thione Seck ak yooyu, te yooyu yëpp dara amu ci, ñun ñëpp ay nit ñu baax la.
Jàmbur de, bu fi tudd turu jàmbur de, bu fi tudd turu jàmbur, dégg nga ma? Dégg nga ma ndax dégg nga ma? Bu fi tudd turu jàmbur, dégg nga ma Buga?
Waaw, dégg naa la.
Jiñ nañ la, boo jëfee xam nga, boo deful xam nga, loolu yow la concerné.
Dimbali ma, waa léegi yow am nga kër.
Atteinte la boîte vocale.
Am nga kër,
coupé naa, coupé.